Au métier de l'économie. Suñu école bi nga xamante ne nii foofu la ñuy tàggatee ndaw ñi ba noppi daal di leen di dugal ci ay bërëb ñu daal di tàggatu. Cheikh Ahmadou Bamba Mbuub moom moo ko daal di initier. Mbokk yi, xale yi nga xamante ne nii sérigraphie la ñu bëgg, mën nañ leen defal formation durée 15 jours. Informatique bureautique itamit am nañu ko pour une durée d'un mois. Formation certifiée: agriculture, élevage, informatique, entrepreneuriat, restauration, sérigraphie, mécanique auto, gestion de caisse, infographie, maraîchage. Am na ci yoo xamante ne ni durée bi 3 mois la, yi un mois, yi 15 jours, am na sax 5 jours. Te li ci gën a neex mooy am nga attestation boo xamante ne ni dinañ la ko délivrer bis boo paree sa formation ba pare nag, ñu daal di lay teg ci benn bërëb boo mën a liggéey. Mbokk yi, attention, nombre de places limitées. Ouverture des inscriptions, c'est à partir du 13 février. Mu mel ni tàmbali na. Ñi ngi Parcelles Assainies, unité 22, villa numéro 244. Téléphone 33 857 50 19, 77 460 37 37. Institut bi mooy dimbali ndaw ñi ngir ñu am xëy.
Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay.
Dégg naa la tamit yow Boy Niang nga ni léegi réew mi li ci am kenn xamu ko, parce que léegi violence bi fi am dëgg la. Maam góor gi Njaay mii de musul yëkkati ab yat ñu daan ko mu jël ko dóor ko nit. Te yow Zos daan la fi, daan na la fi, nga jël yat dóor ko ko mu xam ngir say intérêt personnel kese. Te làmb moo amoon na. Xam nga yéen ñuy joxe leçon ba tey baax na, mun ngeen nekk ay donneur de leçon, mun ngeen jox askan wi nga xam ne ñu ngi génn, askan wi nga xam ne ñoo ngi génn di wax seen di xeex seen di def révolution wala ñuy résister, wala leader politique yi nga xam ne gis nañ ne dañoo jël seen àq ñuy bañ. Yéen ñii kenn kiñ ci laal intérêt da ngaa bañ, te dinaa ñëw ci yéen kenn par kenn parce que dama leen a xam, mais Boy Niang laa njëkkee ndax yow laa gën a xam.
Lu nekk si Djily Mbaye.
Boy Niang, da nga ne citoyen yi nga gis léegi xamatoo ko, parce que bu njëkk violence bi am nii ak coow li amul woon. Da nga daan dëkk ci kër kii far fii, kii far fii, mais jàmmay am. Dëgg la, waaye maam góor gi Njaay mii wala Abdourahmane Njaay Falang wala Papa Diop Boston Jéeri wala sa mag sa papa Dégol, kenn musu leen a daan ñu jël aw yat mbolde dóor ko seen adversaire mun a këndëng dee nekk dans le coma. Te pourtant def nga ko. Situation ba nga nekkoon ba def ko, jàppalal ngant ndaw ñiy génn di manifester. Xam naa situation boobu lañ nekk ñoom, mun nga leen jàppal ngant, je pense. Waaw, maa ngi yow ñoo daan ànd nag. Ñoom day lakke yor ay jaas yi jour boobu ñu miine ay jaas yi, ku nekk si ñoom ñëw dóor Zos yat, yow yaa jël yat bi dóor ko Zos, Zos daanu xëm, ñu yóbbu hôpital mu nekk dans le coma. Yàllaa bañ, mais Zos da doon génn àdduna. Say intérêt bopp moo taxoon nga def loolu. Pourtant jàppal nañ la ngànt ba CNG aj la fi, mondu làmb yëpp jug naqarlu ko, ñaanal la ba CNG baal la, te tentative de meurtre nga def. Kon ndaw ñiy génn peut-être di manifester ba nga ne li nga gis xamatoo ko, wala ñuy saaga ñenn ñi nga xam ne bokku ñoom gis-gis, jàppal leen ngànt rek, ndax yow def nga fi lu mel noonu ngir say intérêt bopp.
Goon sax génn si làmb ji.
Waaw.
Goon
Sa papa woo Malick Thiandoum menacé ko de mort ba Malick Thiandoum wax ko ci émission Grand Combat moom Max Mbargane fii la ñu fekk sa papa. Te Malick Thiandoum daa gis seen bi kese wax ni mu demee, wax ni yow yaa tooñ, yaa def, yaa jël yat dóor ko Zos. Sa papa dem woo Malick Thiandoum di ko menacé, fii la ñu fekk yow Boy Niang doon na de leçon tey. Mais sénégalais yi jàppal nañ leen ngànt ba tey yéen a ngi neewaat ba léegi champion bu mag nga, ba tey ji yaa ngi ni daan Balla Gaye, daan Sa Thiès. Kon jàppalal sénégalais yi nga xam ne peut-être dinañ xëy bëgg am 1000 francs bu ñu jox seen yaay mu tëleen. Jàppalal sénégalais yi nga xamante ni tey justice moo leen di woo te justice boobu tëddeewul njaaxaanaay. Suñu génnee seen kër war a wuy ji, justice bu kale leen, dóor leen ay lacrymogène, jàpp ay nit ci ñoom tëj leen, ñii ñu gaañ leen, ñii ñu jàpp leen tëj leen, ñii nga xam ne tey ñu ngi liggéey am contrat ñu leen di dàq te amuñu droit. Jàppalal ngant sénégalais yooyu nga xam ne tey xëy na am na lu leen naqari ci côté justice wala am na lu leen naqari sur la vie sociale ba ñuy génn di manifester wala ñuy génn di ni comme ni ko constitution waxee di def manifestation pacifique. Ñooñu jàppal leen ngant ñaar, ndax bi nga amee lu la naqari fajee woon nga ko neneen noo xam ne c'est injuste, c'est hors la loi, te loolu pourtant ñëpp jàppal nañ la ngant, te pourtant c'est intérêt bopp la woon. Kon ñaar tey boo toogee di def dama donneur la leçon, nangu nañu, waaye jàppalal ngant ndaw ñi aussi niñ la jàppalee woon ngant. Jàppalal ngant leader politique yi nga xam ne tey ñu ngi taxaw naan gatsa gatsa wala ñuy taxaw di am résistance bu ñuy teg. Xëy na peut-être fa nga tolloon foofu lañ toll rek, te sax ñoom la nga def ñoom defuñu ko, ñoom chaque jour li ñuy def ñu ngi koy teg ci yoon. Kon ñaar loolu laay ñëw wax la. Yaa ngi ne waat encore yow ñaar ba tey fa laay daanelee ci yow, par benn laa leen di jël parce que dama leen a déglu bu baax a baax. Ñaar Nee nga politique bi léegi wala population bi léegi ni nga ko xamee xameewul noonu, parce que bu njëkk da nga daan dëkk ci kër ki nekk PDS, ki nekk PS, bu voté jotee ku nekk day dem votel ku la neex. Dëgg la li nga wax, bu ci waat desee wooma. Waaye boobu amuñu woon président bu mel ni Macky Sall boo xam ne danaan kii mooy bokk, kii du bokk, ki ma bëgg mooy bokk, ki ma bëggul du bokk.
Di rey.
Boobu amuñu woon président boo xamante ne dañ naan justice bi dañuy bàyyi ba élection des 8 mois ñu jël nit ki fa xëpp ko ay dossier fas yéene naan ko doo bokk. Boobu amuñu woon président boo xam ne dafay jàpp ay opposant am, ñii mu exilé leen, ñii mu yàq seen i këyit ba duñ mën a bokk élection. Jamono boobu ba muy am, boobu ku bëgg a bokk da ngay bokk. Boo yoree sa caution, nekk parti politique bu légal, boo demee déposer da ngay bokk. Mais léegi parrainage lañ lay indil doyul. Premier ministre taxaw ne candidat yi du passé juróom, mu ñëw nekk juróom, résultat yi jot mu ne ñooy gagné à 58%, ñoom ñu gagné à 58%. Seen président boobu la ñu am ak régime bu mel noonu la ñu am. Xëy na moo waral population bi changé ci diggante bi.
Ak sàcc yeeg.
Waaw, ndax bu njëkk élection da daan libre et transparent, ku bëgg a bokk bokk. Mais léegi pour nga bokk rek endurance bu rëy lay laaj pour nga bokk. Koy xëy na li mbir yi changé ci nguuru Macky Sall ba nga xam ne ku bëgg a bokk, balaa ngaa bokk il faut nga xeex, il faut nga résister. Xëy na moo tax xëy na nit ñi di résister rek. Xam naa looloo tax rek nga jàppal leen ngànt ba tey. Ndax président yañ daan am dañ daan bàyyi kenn ku ne nga bokk, mais président bii ñu am nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp gis nañ ni ku bëgg a bokk faaw nga xeex pour nga bokk. Moo tax gars yi di xeex xëy na peut-être pour bokk. Waaw, wala du noonu? Waaw, bu ñu waxtaanee rek jubóo. Waaw, bu ñu waxtaanee rek dinañu jubóo, ndax ñoo bokk Sénégal te am naa ne ñoo bokk lu nu bëgg. Ma ñëw encore ci Matay Boy Niang li mu wax. Mu ngi naqarlu ci biir manifestation yi alalu jàmm, parce que Boy Niang moo gën a wax. Ah, tey xam naa da leen doon jaay ni intellectuel la, mais yow on se sait, on se connaît. Modou Gueye sama mag, sama xarit, mais nag on se connaît, dañuy waxtaan rek. Ah, may nuyuwaat Assane ak sunu yaay Aana, borom mboroxe yi neex yi, ndeysaan, da daan togg mboroxe, ndeysaan, añ. Ah, ak bu ñu daan añ añ bu metti, ndeysaan, daa mos a bëgg Boy Niang, day tegal Boy Niang ceeb bi di ko puusal. Ma ne ko nag mère Aana, Boy Niang rek newul ci ndab bi quoi, mais xam nga dañuy fàttali ko tuuti. Donc du coup Boy Niang newaat na alalu sénégalais yi ñuy yàq ci manifestation bi. Ah, loolu di dëgg la mbay, ndax chaque jour ma wax ko nee naan ay du yem ci bopp borom. Te encore une fois, kuy gàmmu gàmmu, heure bu amee dina am ñuy raas dem. Seen makkatal mukarama la ay nit di dem di fa sàcc, te yonent bi wootewul loolu. Seen makkatal mukarama la ñuy dem di dóorante seen bagage si biir. Nga dem làmb, yow mi chaque jour nga dem làmb, woote woo violence, pourtant woote woo xeex, mais say làmb am ay xeex, am ay simol. Nga gis booy di këf pirigu gel yi, di nangu scooteru jàmbur yi. Barki démb rek moo ci mujj, combat bi am Modou Mbaye yoonam nekkul ci làmb ji, otoom lañ toj, jël caméra am. Waaw, te bu du woon manifestation de làmb moo amoon te yéen a doon bëre seen biir. Modou Mbaye gis nga mu ngi koy dénoncé. Waaw, léegi kon nag jàppalal ngànt manifestation yi ñuy yàqule, parce que comme Yàlla dogal na la manifestation est un droit constitutionnel, pour man boo bañee dara yàqooti, neel préfet bi nga xam ni moom moo am prérogative di autoriser manifestation yi, ah, ne ko yàqu yi préfet, comme ñun ak yow ñoo far, ñun Macky Sall la ñuy jàppale, ñu ngi lay ñaan kat bàyyil nit ñi ñu manifester wu, parce que loolu droit constitutionnel la. Bàyyil nit ñi ñu manifester wu pacifiquement, ndax heure bu manifestation pacifique amee autorisé, problème du am. Kon yow préfet, man ko man Boy Niang damaa yërëm ñiy yàqule, maa ngi lay ñaan préfet, bu ñu la déposé télé demande de marche, bàyyil askan wi ñu marche. Loolu lañ doon xaar ci yow Modou Gueye, parce que bu leen en différé problème bi. Problème bi lii rek la, mais da ngeen fii bàyyi li ko war a solutionné lu gaaw, bëgg di jaar ci yoon boo xam ne du ngeen ci mës a am ndam, parce que yow sa kàddu mënul fexe fexe ba booy bu ñu bëggee manifester duñ manifester, mënul nekk. Léegi li war a gaaw te gaaw, comme manifestation droit constitutionnel, te Yàlla dogal na ña toog ca taabal ba yëpp yaa leen gën a jàng, waroon nga ne ah, le préfet, comme article Sénégal ca page bu njëkk ba dafa ne nous les populations sont égaux, nous tous on est égaux devant la loi. Kon préfet kat amoo droit en tant que autorité publique, askan bëgg def seen manifestation pacifique nga leen koy tere ba même ay violence. Kon préfet kat yaa am responsabilité bi. Ngir Yàlla le préfet, bu ñu la demandé tey marche, bàyyil xale yi ñu manifester, parce que seen droit la. Boo ñaa bu fekkoon opinion bi moo la tax a wax, bu fekkoon ne dëgg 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 moo la tax a wax, pour lii mooy dëgg bi, lii nga war a wax, te lii sax mooy saafara mbir mi. Ndax booy yi dañ laa dégluwul sax ba yow yaa leen di wax lu ñuy def ak dañuy manifester wala duñ manifester. Nga dem tamit si yàq gi ba tey laa lay wax, manifestation religieuse yuy am en général, manifestation religieuse yi da ngay gis pourtant kilifa yi woote wuñu sàcc, woote wuñu violence, mais da ngay gis manifestation religieuse, muy màggal, muy Tiwaawan, muy Njaasaan, muy lu mën a da ngay gis ay bandi di ci laxasu, di yàq, di sàcc, di jël alalu jàmbur. Man xam naa nit yoo xam ne sama jigéen boo xam ne am na benn màggal boo xam ne ci arrêt bi fii lañ sàccee saagam mu ñibbi si waat. Xam nga Nga dem ba Touba wala nga dem ba Tiwaawan.
Simon.
Xam nga Màkka sax bu ma ko waxee sax waratuma ñëw ay Touba, mais exemple da ngay gis ñoo xam dañuy dem ba Touba wala Tiwaawan, la sëriñ ba woote ak la njaboot ga woote, ñu nekk ci leneen di def lu bon, di fa njaaloo, di fa sàcc, di fa tuur deret, di jël alalu jàmbur, di fa agressé, te pourtant kenn wootewul loolu. Kon loolu rek nga jàppal ngànt manifestation yi am. Xëy na peut-être violence boobu li koy waral rek mooy ay du yem ci bopp borom, te gàmmu beeg raas dem bee tax. Waaye nag ni nga naqarloo alalu jàmbur yi ñuy yàq ci manifestation, jàpp naa ni bakkan moo gën a fort, te fukki bakkan ak nangam daanu nañ ci ay manifestation fii Sénégal nga fekkee ko. Pour man, balaa ngay naqarlu matériel, waroon ngaa naqaru bakkan yi daanu ba pare. Barki démb rek Ngor, ay doomu aadama la seen bakkan daanu ngir lan? Ngir dañ leen a fekk ci seen suuf ne dañ koy jël far fa. Te état bi ngay supporter nii tey, état boobu tey moo favoriser loolu, état boobu moo def bavure yooyu tey. Président bi ngeen di tagg tey toog ne moom tout va bien, lépp nice na ci askan bi. Président bi ngeen di tagg tey, yow Boy Niang, moo Boy Niang, yow Modou Gueye, yow Gris Bordeaux, yow Eumeu Sène, yow Balla Gaye, yow Modou Lo, yéen président bi ngeen di tagg tey ne tout va bien, dafa def lu baax ci askan wi. Yaa une semaine ci ginnaaw rey nañ benn xale bu jigéen boo xam ne ci manifestation lañ ko rey. Ay waajuram dem def contre expertise, ñu gis ni bal moom moo ko rey. Ministre de l'intérieur ne bàyyi bal reyu ko. Kon pour man dëgg la, Boy Niang autorité nga, leader nga, mën nga kaa, mën nga ñaan, mën nga demander jàmm, mën nga ba mettit lu alalu jàmbur yi ñuy yàq, mais boo mettit loo alal bàyyi fa bakkan rek, wax ji dafa dul maandu daal, ndax bakkan mënuñoo daanu ba ñuy wax alal ju ñu yàq. Ñaa yaa 17 sénégalais yu daanu si seen bakkan daanu ba tey amul enquête.
19.
19 sénégalais, merci salaam, ëpp na ko sax, yoo xam ne daanu nañ ci ay manifestation ba tey kenn xamul ku leen rey. Ñaa balaa ngaa mettit lu benn boutique bu ñu dajji jël ci ay alal, mettit lu 19 bakkan yi, nga posé wu la question président bi ngeen di jàppale tey, nga laaj ko lan moo tax 19 bakkanu sénégalais dee ba tey amul enquête, amul coupable. Man nangul naa la nag nga naqarlu alal, mais nag les hommes sont à aimer, les matériels à utiliser. Kon doomu aadama moo ëpp valeur matériel, te Boy Niang mu ngi naqarlu alalu jàmbur yi yàqu, waaye naqarluñ doomu jàmbur yi gaañu.
Dame Mbodj bi mu bokkal Pikine nag ñu tiir koy bal.
Dame Mbodj ak moom a bokk Pikine, sept bal lañ ko dee dóor. Boy Niang mënoon ngaa naqalu violence boobu, te violence boobu état bi ngeen di jàppale, état boobu mu ngi ko gis maandu ci, te état warta maandu. État boobu au contraire sa état boobu moo nekk au cœur de ces violences. Mais gisuma mbukk ngeen interpeller état bi. Man nangu naa ngeen interpeller askan bi, man nangu naa ngeen interpeller ndaw ñi, man nangu naa ngeen interpeller jeunesse bi wala ñuy génn di manifester, mais où est la responsabilité de l'état dans tout ça, mon frère Boy Niang? Balla Gaye, où est la responsabilité de l'État dans tout ça? Eumeu Sène, où est la responsabilité de l'État dans l'instabilité de ce pays? Modou Lo, où est la responsabilité de l'État? État bi ngeen di jàppale nii tey ba taxaw assumer ba ne nit ñi nañ leen ko nangul. Léegi nangu naa ngeen dal ci kaw askan bi, nangu naa ngeen dal ci kaw ñuy manifester, nangu naa ngeen dal ci kaw ci opposition bi indirectement, mais où est la responsabilité de l'État? Te nag wax dëgg Yàlla nag, état moo am responsabilité nag. La paix sociale, léegi maanaam intérêt supérieur du Sénégal, état moom moo ko war a, te jàmm moo ci njëkk. Te jàmm nag dafay lalu ci ñëpp respecté li nga xam ne moom mooy charte yi ak règlement yi ak constitution bi. Kon nag Modou Gueye, Boy Niang, comme yaa ëpp lu nga communiqué te sa wax moom moo gën a tegu, maanaam fi nga bëgg a waxee, sens bi nga bëgg a waxee yëpp wax nga ko, te ndaa yaa leen gën a jàng, wane nga ko. Léegi ñu nit dinañ ñëw rek laaj la it ay question. Alalu jàmbur yi yàqu na, mettit lu nga ko, waaye lu tax mettit loo bakkan yi daanu? Te bakkan yi daanu, nguur gi ngeen ne moom ngeen di jàppale, nguur googu responsabilité moo tax bakkan yooyu génn àdduna. Barki démb rek Ngor, xale bu jigéen bu yoonam nekkul, ñu ne ko pël bal mu dee, génne communiqué ne loolu rayu ko, hélice moo ko Kër Mbay Fall génne pël bal mu dee, ne bal blanche moo ko rey, mais bi ñu demee def contre expertise, xam nu ñu koy waxee, autopsie, mais da nga gis ni bal réel moom moo ko rey.
Loolu la wax.
Léegi nag, où est la responsabilité de l'État? Nan la nit mën a toogee di naqarlu ay alal bien yu yàqu, naqarluwul ay bakkan yu daanu? Boy Niang, xaw ma ku la bindal discours, mais malheureusement tu as passé à côté. N'essayez pas d'être plus intelligent que les autres. N'essayez pas d'insulter l'intelligence des Sénégalais. C'est ingrat de votre part ngeen toog naan da ngeen di joxe ay leçons de morale. Te man bu doon da ngeen généraliser sax, ngeen ne wax dëgg Yàlla ngeen nangu responsabilité état, bu boobaa man nangu, parce que ñun ñu ngi nii de dañuy tirer ci kaw état, waaye chaque jour ñu ngi wax deful état lu baax li muy def ci réew mi, ñu koy wax lu mel ni direction de l'emploi, Pape Modou Fall. Chaque jour ma toog fii ne leen mu ngi jàppale jeunesse bi ci emploi des jeunes, parce que je suis un jeune et je suis un créateur d'emploi.
Maa ngi dem ba direction de l'emploi di sant Pape Modou Fall, di sant waa DER, di sant madame Abi Sey, madame Sophie Diallo 3FPT. Damay toog di rafetlu yenn agence yi wala yenn structure de l'État yi nga xam ne ñoo ngi liggéey liggéey bu rafet. Man damay toog di koy wax parce que du ma nihiliste, mais damaa gis seen toogaay ba lépp da ngeen a jël lépp xëpp ko ci jeunesse bi, jël lépp xëpp ko ci ñuy manifester, jël lépp xëpp ko ci ñu bokkut ak yéen gis-gis. Waaye état bi ngeen toog di ko défendre, ana responsabilité? Dama leen ko laaj rek, te état bi moo ci ëpp responsabilité parce que Macky Sall est le gardien de la constitution, Macky Sall est le père de la nation. Kon tey man nangul naa leen te gisuma benn Sénégalais bu ne bu leen fal fenn. Doon ne nag soo nekkee leader d'opinion waroo choisir camp, wala même boo dee far sa askan nga war a faral, même boo dee far. Mais nag nangul nañ leen ngeen faral Macky Sall, nangul nañ leen ngeen faral état bi, mais posez-vous la question: lan moo tax ngeen di metti lu ne ku faral Macky Sall nit ñi nañ lay saaga? Man léegi lan ngeen war a wax? Da ngeen war a wax kon ki ngeen di faral lan la def? Abdou Salam, est-ce que dégg nga ma? Ñoom ñoo nangu ni dañoo gis ni képp ku faral Macky Sall wala nga ànd ak nguur gi, askan bi dañ lay saaga. Waa léegi laaj leen kon ki ngeen di faral moom lan la def askan bi ba yéen ngeen koy faral, am droit faral ko, nit ñi di leen ci mere te nit ñi waroon leen a tàccu, parce que il est le père de la nation, il est le gardien de la constitution, il est le président de la république. Kooku bu ngeen ko faralee, ñëpp a ci waroon kontaan. Léegi lan moo tax nit ñi mer ci moom? Lan la def askan wi ba képp ku ko faral nit ñi am bët bu ñu lay xool? Loolu pour man, si vous êtes intelligent, loolu ngeen war a laajte au lieu que ngeen di dal ci kaw ñi nga xam ne ñoo ngi am beneen gis-gis ci seen taxawaay.
Te booy léegi soo ay politiciens la, ñoom booy politiciens la leen jàppee. Booy dañuy ay politiciens de, booy ñoo leen doon topp si làmb ji, ñoo yeewu am beneen gis-gis si réew mi. Ñoom loolu la ñuy comprendre ba tey. Ñoom c'est que seen xel moo comprendre loolu ba tey.
Kon merci Abdou Salam. Kon man, pour man, c'est ça la vraie question bi ngeen war a poser seen bopp, parce que metti na trop li leen dal. Nekk ci réew mi, juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, am droit faral ku leen neex, mais ngeen far la majeure partie de la population am naqar ci yéen ba ngeen di génn sax di justifier wu. Mais loolu yéen, pour man, yéen a toog war a toog poser wu cette question: pourquoi on nous diabolise te pourtant on est avec le chef de l'État? Te l'État chez toi, c'est moi, c'est nous tous. Kon pourquoi ngeen ànd ak le chef supérieur de la magistrature, le chef de l'État, askan wi ñu ëpp ci ñoom am naqar ci yéen? Kon laaj leen ndax borom ki incarné état bi lan la def peuple bi, ban gestion la def ci peuple bi, ban taxawaay la am ci peuple bi? Parce que kenn mënta am dëgg ci kaw peuple. S'il vous plaît, arrêtez et ngeen toog seen ruq malakaan, ngeen posé wu cette question. Munoo leen am dëgg ci kaw peuple bi te le peuple est derrière vous, le peuple est contre vos actes, ñu ngi contre seen attitude bi ngeen am dernièrement vis-à-vis au président de la République. Posez-vous cette question au lieu de victimiser, au lieu de nekk si dans la place publique di victimiser wu wala ngeen di lay, parce que nii laa defoon.
Naan damay.